Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha suñ borom yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko, dëgëral ko, jàppandelal ko ab liggéeyam. Di nuyu mbooleem ñi nga kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi, jiital ci Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mourtada mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, teg ci Serigne Abdou Lahat moom Serigne Abibu mi fi teewal Serigne Abibu. Nuyu tamit sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Mourou Boussa Dieng mi nga xam ne mooy kilifa lajnatu saqaafiya wa almiya bu Touba ca kanam, ak Serigne Saliou Jaxate. Di sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bi, ginnaaw bi nga xamee ne Touba ca kanam ci ak yaatalam ànd koog borom xam-xam yi fi teew jot nañu ndigal lu bàyyikoo ci Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, ci ñu taxawal kër goo xam ne dafay dajale di saytu ak a séddale azaka, ñu duppee ko kër azaka yi, ànd ceeg borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi teew, ñu dëppoo ci jiital ci Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mourtada. Ginnaaw bi ci Serigne Mountakha joxe ndigal nag, borom xam-xam yi daje nañ ak waa Touba ca kanam def ci ay liggéey yu am solo ci nosin wi ak taxawalin wi. Loolu nag tax na ñu sàkk ñetti banqaas yoo xam ne jàpp nañ ne ñooy taawu kër gi, ngir li ci sëñ bi bëgg ñu amee ko ci nañ ko bëggee. Bi ci njëkk mooy li ñuy wax majlisul a'la, te mooy conseil supérieur, kuréel goo xam ne dañuy tànn ci ñi ci mënta ñàkk ci wet googu ñu dajale leen ca ñu tiim liggéey bi. Ak kuréel goo xam ne moom la ñuy wax hay'a charia, te mooy xëy na mooy conseil juridique, gis-gisub l'islam, gis-gisub yoonu l'islam ci kër gu mel nii ci mbirum dajale ak séddale asaka. Amaat geneen kër goo xam ne mooy idaaratam, mooy administration bi. Tey nag ñu tase fii ngir samp kuréel gi ci ëpp solo, ñu koy wax hay'a charia, te mooy ñi nga xam ne ñoo war a xool ak xàll yoon yi nga xam ne moom la lislaam santaane ñu war caa jaare ngir def liggéey bu mel nii. Ndax niñ ko xamee, asaka farata la ci bépp jullit bu ko man. Jullit bi naka lay xama ne mën na ko? Xam-xama ko koy wax. Naka lay xama ne ginnaaw bi mu ko mënee naka la koy génnee? Xam-xama ko koy wax. Ginnaaw bi mu ko génnee ba noppi naka la koy joxee? Xam-xama ko koy wax. Te xeeti xam-xam yooyu nga xam ne jullit bi mënu koo ñàkk ngir matal farata jooju ko suñ borom teg, moom la hay'a charia bii ñuy samp tey fas yéene taxawee ci biir kër gi ñuy woowee kër azaka yi ci Touba ca kanam.
Touba ca kanam yàlla def na ci aw doxinam ci jëmale dëkk bi ca kanam, dem na ba ci biir ab liggéey daal koy dab, ay nit jàpp ne war nañuy jël lenn ci seen asaka di ko jox ca cosaanu tàmbalikaayu liggéey bi. Mu xam ne loolu it wëtu woon na ak liggéeyam, mu àggee ko sëriñ bi. Sëriñ bi it jox ko ndigal ci mu taxawal kërug asaka goo xam ne joxe ndigal sax ñu taxawal kërug asaka goo xam ne da koy dénk Touba ca kanam. Li toll ci at ak genn wàll jàpp ñaari at ci genn wàll. Touba ca kanam bi mu ci yàlla def bi ñu àggee ci loolu, ñu daal di sibile nag mbooleem boroom xam-xam yi nekk ci dëkk bi, daal di xool ne Touba lu mel ne Al Azhar nga xam ne ginnaaw école gouvernement bi moo fi ëpp doole ci école yi diine yi nekk ci réew mi, faaw ñu dem kilifa yi nga xam ne dañoo nekk fu mel noonu. Fu mel ne it Rawdu Rayaahiin nga xam ne buñ ma doon wax majlisul ala ci murid gi dañuy wax ne ñoom la, faaw it ñu dem fu mel noonu, dem fu mel ne Daarul Muxti sëñ Abdourahman ci Touba it ñu dem ci jàngalekat yi daara yu mag yi, sëñ As Jaxate dem nañ ci sëriñ Xaadim Mbay kër sëñ Abibu, daal dem ci daara yu mag yi cosaan yu ci bari, dem ci suñu kilifa yi borom xam-xam yi nga xam ne ñëpp xam nañ leen ci li ëpp ci seeni service, muy nekk loo xam ne yoonu murid ñëpp cee bénéfice ci ñoom. Ñu dem ci ñoom ñu wax ñu ku nekk la nga ñu wax, ñu boole ko def ab rapport indiwaat ko ci Touba ca kanam. Hay'a sariya boobu nag mi ngi nekk ci njiital sëriñ Saalixu Mbàkke moom sëriñ Mouhamadul Mourtada, Ñëpp xam nañ jéego yi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Mourtada doon na ko def ci làcc woowu ba tax kilifa yu bari rafetlu ne moom mooy nekk kilifa gi. Ba tey it jiite ndaam gi nga xam ne néewaa na ku ci mën a mucc ci ñun. Sëriñ Mbacke Abdourahmane nekk vice président ci nekk kii ñu toftal ci moom biñ ko kilifalee ba pare. Nekk na ci it membre sëriñ Seexuna Abdou Wadoud di secrétaire général Rawdu Rayaahin ba tey, ak al oustaz sëriñ Xaadim Mbay di ñi gën a tasaare njàngum diina yaakaar naa ci ay audio yooyu. Ba tey nekk na ca membre docteur Xaadim Silla, moom it di ñu ku ñëpp xam. Bokk na ci Alxaaji Fall bu sa Xasan, moom it di directeur Al Azhar bale ñëpp xam di borom xam-xam mag ci dëkk bi. Bokk na ci Sëriñ Basiiru Xelkom, moom it di ku ñëpp xam yaakaar naa ci làcc wi. Bokk na ci it Sëriñ Moustapha Diop Ndar docteur, moom it bokk ci ñi yore woon commission scientifique bu alxuraan bi ci liggéey sëñ Muntaxa bees bi. Bokk na ci it sëriñ Sam Bousso, moom it di coordonnateur di borom xam-xam bu mag ci yoonu murit, liggéey bi it mu am ci taxawaay yu rëy yoo xam ne ñëpp xam nañ ko. Bokk na ci it sëriñ Xaafiye Ñang di borom xam-xam bu mag di marjian ba tey ci yoon wi ci yu bëree bëri. Bokk na ci it oustaz sëriñ Sidi Moxtaar Ka, moom it ñëpp xam ko ci laaj yi. Bokk na ci sëriñ Muntaxa Jatara, moom it nekkoon inspecteur ci njàngaleem région département bi, ñëpp xam ko ci. Bokk na ci it sëriñ Xabbaan Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Mourtada, moom nag dafa am ngànt la wax, waxtu wi da ko fekk ci ab tukki, woote na daal di joxe ngàntam. Bokk na ci it docteur sëriñ Abdoul Ahad Sané, ba léegi ñibbiseegut, woote na moom it daal di joxe ngànt. Bokk na ci it sëriñ Ahmadou Mbàkke Daarul Muxti di borom xam-xam bu mag di conférencier bu ñëpp xam ba tey. Bokk na ci it sëriñ Souleymane Badiane di faqih, moom it di jàngale ci majalis ak yooyu ba tey di membre ci commission scientifique et culturelle. Bokk na ci it sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Modou Bousso Dieng jiite commission scientifique et culturelle di président administrateur bi ñu dénk ni Touba ca kanam, administration bi ñu dénk ni Touba ca kanam di président bi. Bokk na ci it Salihu Diakhaté doon coordonné mbir liggéey bi. Bokk na ci it docteur Serigne Cheikhouna Mbacké mi di ki ñu borom xam-xam yi it proposé ci administrateur bi doxal liggéey bi ca ñu war a féete ca permanence ba ñuy am. Bokk na ci it Sëñ Mamour Amdi di secrétaire bu kër asaka yi fi ñuy liggéeyee. Waaw, fa ñuy liggéeyee di kër béréb liggéeyukaay boo xam ne membre yi rek fa war a nekk. Président ngir nag luy gaawal liggéey ba fay nekk, lu mel ne président Touba ci kanam dana fa nekk di yër liggéey bi ngir di xool lu fay jógee, mu xam ne lii fa la jógee ba ko koy woo nekkul ne da koy tànqal, waaye liggéey bu jàmp la boo xam ne bu jàmp bu koy fay xaar. Kon ñii ñooy membre yi xëy sariya bi bu ma juumut, Sëñ Sidi Moxtaar Ka ak docteur Abdou Ahad Sané ak Sëriñ Xaban ak Souleymane Badiane, ñooy ñi am ngànt tey ci teewaay. Ku ci nekk woote na wax sa ngànt li tax teew li tax teewoo.
Di nuyu borom xam-xam yi fi nekk yëpp, di wax sunu mbégte moo xam ne am nañ ko ci li tey li nga xam ne tey moom ngeen taxawal, muy lu am solo, ndax ku nekk xam na ne lii dafa bokk ci liggéey ci wàllu social. Loolu nag dëgg la ci yoon wi daana am nit ñi daanañ ndimbal ma mos fee jóg, waaye nag nos ko ba xilaafa gi di ko def moom, loolu mën nañ ne lu bees la. Bi ñu xoolee ñi ngi ko seqal tax na mu woyof ci ñun, ndax xam nañ ne borom xam-xam yi dëkk bi yëpp ñu ngi ci biir mbooloo mi, te ñooñu moom lu ñu seq mën nañ ne kuñ ca teg ci bopp moom dañ la caa teg, waaye xam nga ne dana woyof ci yow tooy. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan li nga xam ne ni yéen a ngi koy sos mu jëm kanam. Ma yaakaar na kon ni ma ko waxee rek, xëy na baytimaal moo gën a yaatu lii, waaye damay ragal ne lii ab jéego la rek bu jëm ca loola. Ñu ñaan rek mbooleem lépp loo xam ne wekk nañ ko ci, Yàlla may ñu ko ci, ñu am ci ndam. Gis nañ li ngeen doxagoon ni mu demee, moo tax lépp lu sosu te tegu seen mbagg rek mën nañ caa rafet njort. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla rek mu defal ñu tawfeex ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.